العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokk jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan ci Yàlla suñu jataay bi, Yàlla na ko Yàlla boole ci jataay yamu nangu. Di leen jottali nuyoo xalifa bi, Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla na fi yàgg te am wér. Nuyoo ëmb njaboot gi yëpp, waaye nuyoom ëmb lislaam bi yëpp, ndax moom fu mu teew diine ji yëpp la fa teewal, murit bi, tijaan, xaadir, ñeseen. Kon noo ngi ñaanal Baay Ablaye, Yàlla na fi yàgg te am wér, ak mboolem kilifa diine yi, waaye ak mboolem njabootam gi yëpp. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sunu kilifa, di sunu xarit, yar nu, muy Baye Ngalla Laye mii toog, di chef de quartier waaye di président délégué de quartier. Di ko ñaanal yéenam, Yàlla na ko Yàlla woyofal. Di jël nuyoo gox bi yëpp ak bu dëkk bi di ko teg ci loxoom, di ziyaar, di ñaan Yàlla mi am jàmm ak sutura, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di gërëm mboolem ku fi teew ci tànt bi, di am mbégte ci seen teewaay, rawatina quartier bu tedd bi, rawatina sama soppe yii nga xam ni soo xoolee seen kanam xam ni mbégte rek moo fi ne. Yàlla nañu bëggante baaje. Di gërëm ñi may àndal, nga xam ni fu ma jëm ñu bàyyi seeni soxla, taal seeni oto, ñu ngi nii toog, Yàlla na leen Yàlla fayal. Waaye nag di ñaanal sama tante Fambooj ak njabootam gi yépp, seen taxawaay ci diine ji Yàlla yàgg. Di beral nuyoo Libaas colonel, président farlu ci diine ji, ci taxawaayam ak wuufam. Libaas, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla jàppale, yal na Yàlla woyofal sa yan. Bég naa lool. Waaye nag xaw ma ban conférence laa daan bég, bay ngaa la, waaye bu tey bii daf ci raw, parce que kiñ ko bàyyee, kiñ ko bàyyile, sama doom kiñ ko bàyyile ak délégation laa kontaan. Li dafa neex, dafa dal xel, ndax boo amee ay doom, la nga bëgg ñu nekk ci ba ñu ràññee leen, cëral leen ci, loolu bu mu bégul sa xel doo nit. Sama xol sedd na mu ànd ak délégation bii nag, nga sama gaay nga ni ñu toog indu yi ba pare nag maam gaan gunge leen, xool ko, xool ko. Ah waaye yal na leen Yàlla fay laay, yal na leen Yàlla barkeel. Kontaan naa bu baax lay Moxtaar. Sama tante Fambay, Fatou Mbaye moo bokk noonu. Yal na leen Yàlla fay, gërëmal leen lu sunu tante, yal na ko Yàlla barkeel. Xam naa waxtu wi dana xat, dañuy tënk rek di ñaanal fi ma jóge, ndax Yàlla daf nu natt ñu dem Côte d'Ivoire jàngale bàyyi lay ma nga fa, ndax ña fa ne seen taxawaay rafet.
Waxtu wi démb maa ngi ci yoon bi di ñëw. Fa ma jóge muy Canada. Man ci yoon wi maa ngi xalaat xalaat bu xóot ci ne xawma kan la ñuy xalaat ci taxawaay, ci comportement, ci yëru diine, waaye du ñoom. Ndax li ñu jàngoon ñu ngi koy tari fële. Seede bu rëy laa ci. Yaraat naa sama bopp ndax ñoom. Ràññee nañ ca Biram Diouf, mooy borom këru Aji Ngone Sarr bu bàyyi ngaal. Seen dëkk sori na. Sama mbokk yëmbal, Pape Gueye, Malim, macha Allah. Waaye dama wax ni dafa mel ni bàyyi lay fa dëkk ba la muy tumuranke ci wàllu diine, ñoom ñu ngay dundee seen diine. Loolu moo tax ma tiit sama bopp. Yal na Yàlla gën leen dëgëral, yal na Yàlla jàppale leen. Satu Mbay Silla ba, ñoom ñëpp ñu koy wax Babacar Silla. Kon nag loolu damay dalal xelu Baye Ngalla ak mbooleem koo xam ne sa doom mu nga foofa. Ñoom day ña nga ca la bàyyi lay digle woon. Tey jii nag ci ngoon ji, bu kenn jógagul, dama tiit ci Cambérène. Ngeen bàyyi ma, baal ma introduire noonu. Dama tiit, dama tremblé, maa ngi lox ci sunu dëkk, ci fi nu jëm. Mu mel ni boo ko doon tënk libaas, mujj pusa bi mu réer. Ndono bu nu mag ñi bàyyi mu bëgg a yàqu ci suñuy loxo, man lii moom a tiital. Te nag ñun ñëpp ay responsable lañu ci loolu. Man ñi génnuma ci, du libaas, du sunuy baay, du sunuy mag, ba ci yéen. Xam nga ku ci bokk kuy soog a judd, ku majeur moo bokk ci lii nga xam ne responsabilité bi tegu ci loxo ñun ñi ñëpp, ba ci Baye Ngalla, chef de village, maire Cambérène. Nan waxtaan te lii may wax, yéen ñii ñëpp di toog, su ngeen ko waxul, yéen a ngi koy xalaat. Dañu amul courage wax ka fañ ko war a waxe, ñu jël suñuy matuwaay. Waaye ku ne bay ngir yàlla yaa ngi tiit ci avenir u Cambérène. Te fekk ñeent moo ñu war a tënk ñeent: al iman wal amalu salih wal wafa wa sabr. Xam nga su ngeen nee, su ma nee xale yi majeuragul bokkuñu ci, soo ko seetloo sax xamuñu li may wax. Ñu ngi ñuy toog. Aywa, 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 aywa. Xale yaa ngi toog, dañuy fo sax, waaye yéen ñi xam ne may wax, yéen ñi teg ne Serigne Cheikh lu mu bëgg a wax lan. Tey folklore bi bari na ba message yi jàll. Sunu lépp ñu bëgg ko wéer ci folklore ba ci sikar. Ana Kanto sikkar daaneel te sikkar rek daaneel nit ñi. Waaye tey ngeen baal ma, dafa mel ni musique bu ñuy déglu. Ñun nag, yéen ñi may wax, dañu war a bokk benn gëm-gëm, mooy sunu diine ak sunu dëkk. Benn pas-pas lañ ci war a am, mooy na baax. Ñaareel ba, baax ci du ay wax, ginnaaw gëm-gëm gi, jëf lu defar dëkk bi, jëf. Ku ci nekk ci ñun, ni nga bëgg sa dëkk mel ke yow noonu nga war a mel. Ñetteel bi, ñu encouragé dëgg, dëgg al xaq, parce que dérapage dafa yomb. Su Cheikh Mbacke dérape, bàyyi nga la téye bi, Serigne Cheikh, fii du yoon. Waaye as gor kenn du ko yedd ci pénc, as gor ci biir néeg lañ koy yedde. Te ku mat amul ci àdduna ku dul bàyyi lay. Ñeenteel bi mooy muñ. Muñ su amul ni patience, dara du sotti. Tey jii dañu yàkkamti li ordinateur yi di daw, loolu la ñu bëgg a daw ñun, te mënul nekk. Technologie bi ni mu gaaw, ni mu mel, ñun foofu la ñu dugg, te foofu la suñu place. Dañ ko war a jëriñoo, waaye ñu gaawewul noonu. Adduna ay escalier la, ku ne na yem fa mu war a yem. Mooy doom na topp baay, rakk na topp mag, kuy kilifa ñu jox la cër. Mais anarchie mooy tas ci dëkk bi ba kenn xàmmeetul kilifa ak ku dul kilifa. Waaye kilifa yi na xam cëram mooy lan, kaw yilifa xam moom it ci lan lañ koy yilif. Mbokk yi, su fekkee ne dañuy wax ni dundu Chérif Ousseynou la ñu bëgg, Serigne Cheikh nga waxal nu ko, ndax dañu sopp Chérif Ousseynou. Nit ku ne ak ka nga sopp war nga ko nuru. Am de Michael Jackson, Bob Marley, ña leen bëgg nanuy doxeek nañuy soloo la ñuy solo. Mbir yi koo ci gis mu ngi yàq ay tànkam, wàcce tuba yow, parce que lan, noonu la ñuy doxe. Yow mi leen bëgg noonu ngay doxe. Dëgg la wala déet? Mais Chérif Ousseynou, Chérif Ousseynou, fi tasu bi doyul. Déedéet, waxuma fi tasu bi yii, du bii, c'est-à-dire fi tasu ci njub ci sa xol boobu lay wax. Chérif Ousseynou, wala du ma sori, xam nga lan laa leen di wax. Lépp moom boo ko résumé, jarul nga naan fii la tàmbalee, moo def lii, moo def lii, moo wax lii. Déedéet, Chérif Ousseynou baax. Comme que dafa baax, ñun nan la ñuy def ba baax? Am déet? Mbokk yi, dañu ñëw ci kër goo xam ne dañ ko réere, te Chérif bi mu fi ñëwee xam na kër gi. Mooy xam na ku ñu bind kan la, mooy Yàlla. Xam na ne Yàlla moo nu indi ci àdduna fii, moo nu fi indi. Ñi fi jiitu, Yàlla leen fi indi. Waaye nag fii ñu ñëw, ku fi génn rek boole sa bopp ca ña dee. Kon nag àdduna bii ñu ñëw, këru dund la. Waaye dund gi du dund gu sax. Yàlla daf ñu fi indi ngir nattu ku ci ne ci ñun, ci yéen ñi may déglu ak ku ma déggul, li mooy réalité. Yàlla dafa nattu ci àdduna ñu ñëw ngir ñu xam. Ku ci ne Il faut que ñu am conscience ci lii que ne sunu ñëw ci àddina nekkul ñëw boo xam ne dund ko sax la, waaye na dund àdduna dund la boo xam ne dafa am limite, waaye dañ fi ñëw ngir ko ci ne ci ñun xam fii ci àdduna ban kër nga jëm ëllëg. Waaye nee naa la kër yi bariwul, ñaari kër moo am. Sama borom neen wa inna daaral axira la hiya al xayawaan law kaanu yaalamuun. Gis ngeen fii du kër dund su fekkee ni yeewu. Ñaari kër moo fa am, te kër yooyu mooy kër gu sax ga, kër goo xam ni ku fa dugg dootoo génnaat, waaye fii ku fi ñëw di nga génn. Moom la waykat ba doon wax naan fa daaru daaru naim in amilta bima yurda al ilah wa in xalaqta fa naar. Ba ci yàgg mu ne huma mahallaan ma lil mar'i gayruhuma fanzur li nafsika ajdar uqba. Mu ni ñaari kër rek fa am fa bari, kër waa jëna laa këru safara. Léegi faxtar li nafsika, tànnal bànn. Mu ne ñetti la am fa de, ñaar yi rek ak lu leen mën a wax, ñaar rek a am. Gis nga àjjana dafa am ay degré, waaye benn kër. Safara dafa am ay degré, waaye benn kër. Ku ci nekk nag sa jëf moo la fa mën a yóbbu. Mbokk yu tedd yi, ku xam en réalité dëgg-dëgg yi lan mooy àdduna, ku ko xam, xamit lu tax nga ñëw àdduna, xam li tax nga ñëw àdduna. Ça c'est très important. Jiitu laa a'rifu min ayn walakinni ataytu wa laqad basartu tariqi qudaman fa mashaytu wa saara sa'iran in shi'tu hadha am abaytu kayfa ji'tu kayfa axadtu tariqi mu ne lastu adri wa limaada lastu adri mu ne lastu adri. Mais ki ñëw rek ni cëpp, ne dafa ñëw rek xamul lu tax mu ñëw fii, mu gis benn yoon rek topp di dox ba ci yàgg ne mais man fan laa jóge, mais fan laa jëm, fan laa jóge, fan laa jëm. Mu laaj ko man nan laa fi ñëwee, ba ci yàgg man xaw ma sax nan laa fi ñëwee, mais fan laa jëm, xaw ma fu ma jëm. Jékki-jékki rek naa, jékki-jékki rek, jékki-jékki naa rek ñëw ci àdduna. Mais xam nga kii day làmbatu, te ñun làmbatu waruñu. Faw ñu xam li ñu fi andi. Moo tax man ku xam en réalité lan mooy àdduna dëgg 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 àdduna, di nga jëflante ak àdduna ni ki ngeen ji mbindee ki nga xam ne moo gën ci ñi ñëw ci àdduna. Ñi ñëw ci àdduna ñëpp bi àdduna sosoo ba keroog muy jeex, ku fi ñëw kookaa la gën. Bu àdduna jeexee fa nu jëm kookaa fa gën. Man ku bëgg jëflanteeg àdduna kookee na mu doon jëfe noonu ngay jëf. Nangul naa la ko, yàlla na la yàlla fay. Ñi ci des nag toog leen. Maam ngaan dégg nga, baal leen rek, maa ngi ñëw de, bu kenn yóbbaale na ci sa carte, waaye may leen ma ci kanam. Ah, fu ma toll di ras ko leneen fu ma toll. Ah, dafa la mais man dama bëgg ñu nekk fii di ras. Ah, kon jégal naa la. Non, doo bëgg ñu nekk fii. Gis ngeen ni ngeen di seetaane wiiri wiiri dara du leen rëcc. Ah, léegi noonu laa bëgg ngeen bàyyi ma xel, maa ko solo wiiri wiiri. Ah, Yàlla na yàlla fay, yàlla na yàlla fay. Ok, gaa ñi dama bëgg ñu jëflanteeg àdduna ni ki ngeen ci mbindeef ci gën ci ñëpp muy limaamu doon jëflante yoonu démb. Bu Seydu dafa wax wax ju am solo ju daw yaram.
ظلمت سنة من أحيا ظلام إلى أن اشتكى قدما الدر من ورم مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
Bu ñu bëggee xam en réalité lan mooy àdduna dëgg, nañu jëflante moom naka sang ba doon jëflante. Xoolal Imam Bouchri nee na man dama toog sama bopp tooñ ci Yàlla yónni woon ci ñun bala may àgg ci Yàlla, ndax kooka na mu doon jëfe man xam naa ni jëfewu ma ko. Moo tax ma ne leen gars yi pusa bi bu mu réer, ndax lu guddi yi tàng tàng, lu mu tàng tàng, lu mu lëndëm lëndëm, bu ñëpp dee nelaw du nelaw. Da daan jaamu Yàlla ba tànk yi neew. Xale yi noppi leen, dugg leen ci xale yi. Li may wax daf ma ñor. Daf daan jaamu Yàlla ba tànk yi di neew. Xoolal soxna sa di ko yedde ay nijaay, yow Yàlla na nga jéggal ma bàkkaar yëpp, lu tax ngay sonal sa bopp nii? Afala akunu abdan shakuran. Ñun merci daf nu war, ñun ñu ni Yàlla jërëjëf daf nu war. Te nag bu ñëpp a sante Yàlla, ñun la ñoo war a jiitu ci sant Yàlla, ndax ki Yàlla nëbb ñëpp ñun la ko jox. Dafa mel ni dañu réere li ñu am, parce que buñ ko réerewul woon du ñu tiite nii ñu tiite. Wala tiitu leen yéen? Ah, Yàlla séddee na ko. Xoolal kon faaw ñu roy kooka ci mbaax. Yàlla dafa teg ci moom ne ko jaamu ma, te moo gën ñëpp. Mais xoolal moo gën a sonn ñëpp ci jaamu. Ñun nag dañu dem ba jaamu bëgg a woyof ci ñun. Imaam nee na daana xiif ba yaram ba doon ko mën a téye, mënul taxaw, mu jël ay xeer takk ca yaram ba ngir mën a taxaw. Te xam ngeen ne bi mu dellu si aaxiru zaman noonu la sama doon dund. Ndeysaan, noonu la doon dundee. Biir bi moo ko yax yi yàqoo, yax ya ñoo tàncaloo woon. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni waay ànd ak loolu yéen xiif montagne yi gën a kawe ci àdduna feeñu nañ ko ne ko sang may ñu ñu soppalu wurus jox la sunu bopp. Imam Saxira Gueye ki ñu kenn bay mu doon ndimmal ci sa xiif yi nga xiif. Yonent bi ni déedéet, ñu ni bu ñu woon waaw dina leen jaaxal. Parce que lu tax? Parce que àdduna ki fi ne yëpp moo tax mu am. Moo tax mu ni déet. Mu ni ko, ñu ni kooku kan la, kan la? Mu ni kooku nag képp koo xam ne nangu nga ni muy ngën gi mbindéef, wax bii muy bëgg wax soo ko déggee di nga xamante ni moo ñëwaat ni ci yow. Mooy Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min
ومن أجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Sayyidul kawnayni, àdduna bi mooy sangu ñëpp, alaxira mooy sangu ñëpp. May wax a leer déggoo xaari ko xaari ko ci Cerno Mbay Sylla ba mu dekkee, gis nga la mu ko wax: yaa Mustafa yaa xayaaru alamina wa yaa sayyidil xalaayiqi qul yaa summa suuf. Kon mooy sangu àdduna. Xoolal ñi ci suuf ñëpp mooy seen sang, ñette kaw mooy seen sang. Waaye ñu naan ñu may si la mu ne anta rasulun karimun anta raisu kullal mursalin wa anta shafi'ul sayyidul kawnayni. Fële buñ fa demee moom la maam Maodo naan moom ngay bu mbës dëkk ca téere bu tedd boobu ñuy wax xilal naan bu yawmal qiyaama Bu Moustapha taxul raj raj ba, gisul raj raj ba, nee na bu Moustapha taxul rek musiba am. Moo tax bay si la xaari ko ne bi bay lay defee li mu def dekkal ko ba pare, mu ne kan may kan, xoolal mu koy takkal garaat yi, mu ne kan may si la def na mu koy takkal garaat ba si nag anta shafi'ul umami bu yowmal qiyaama ko ramul dugg àjjana. Gaañu kii nam fa mu jaar ba jëflanteeg àdduna ba yilif àdduna moo ma taxam. Mais dafa mel ni ñun comprendre li xew, waaye pour ñu mën a mucc ci imtixaan bi lenn rek la. Pour ñu mën ci mucc lenn rek la ñuy xalaat. Yàlla daf ñu yónnee ay ndaw. Ndaw yooyu lan mooy seen mission? Pour ñu wan ñu yoon wi. Loolu moo tax ma ne nag ki yónnee, ki mu yónni, li mu ko yónni, mais ki yónnee mooy Yàlla. Ku deful li ko neex di nga dajeeg moom. Ki mu yónni bu dul woon moom doo am. Mais li mu ko yónni fa la yëpp nekk, ñun suñu affaire foofu la nekk. Mais di tiitalu limaam bu ñu wax nga ni is këj xeex ci mbedd bi bàyyi la yonent la du yonent, te yow fa nga dëkk ko la fa fekk xeex la, ndax li sax la. Cambérène bu feebaree diine jëpp feebar. Il faut ngeen xam loolu. Cambérène bu feebaree diine jëpp feebar. Waaye it gis ngeen sunu biir fii ma ñëw tey, dama ñëw ngir fàttali, du ma fi wax lu bees, waaye fii ma ñëw dama bëgg ku ci ne xam ni sa clinique la, ku ci nekk sa feebar xam ko, te buñ fi jógee dañu war a wér. Fii waruñu fi jële feebar, te bari waa na ay géew ñu tudd ko lislaam ñu wér dem ca wala ñu da ngay feebar. Kon jaruleen. Ayyuhal ixwa fillah, dunya du kër gu sax, ku ko def kër mu ñooy la way jëflante wax lu baax ku ci dee. Mais ñaar yi rek la. Gaañi dunya du kër gu sax, ku ko def kër mu ñooy la way jëflante wax lu baax ku ci dee tàbbi aljana. Boo déggee ñu naan Chérif sa leer du fay, sa jëf nga neel la sell na. Jëfam du fay. Moo waral ñu koy dunde tey. Mayi mbiram walaay naw jëfam yu sell yaa ki daa digal sunu njaboot gi làqu na. Ba ci ma ni lawlaaka yaa Chérif sunu jeunesse bi sànku na. Ñu wax ba ñépp jóg.
Sunu yaram bi wàcc na.
Docteur de la jeunesse. Sërif musul taxawaal, Sërif musul doye, dafay am personnalité ba ni mu ñibbee ca borom. Sërif musul saalit. Mbokk yi, mu ngi bëgg a guddi. Ala kulli xaalin foofu yonent yi ñëw, ndax Yàlla nee na bugguma ku ma yey wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'asa rasula. Du ma mbugal kenn fekk yónneewu ma ndaw. Jërëjëf laay. Du ma mbugal kenn fekk yónneewu ma ndaw te ñëw. Bu ndaw ñëwul woon ñu am lay. Voilà, 124 000 prophètes. Te nag loolu la ñu xam, waaye ëpp na ko. Ku ci nekk ñëw rek di wane yoon ba mu ci jamono bi mu ñëw doon démb doon tey. Moo tax gis nga bay gàll moo borom kenn du ko yey. Alam yatikum nadirun la wax. Xaalu balaa qad jaana nadirun monsieur le maire, waaye fa kadabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Xaalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashaabi sa'ir. Ak garab gis ngeen lii waxtaan lii may wax.
Leen naan hee dal leen, alam yaatikum naziir, xanaa Limaamu ñëwul? Xaaral balaa mu ne ah kay ñëwoon na, waaye fa kadabnaa, dañ ko weddi woon, wa qulnaa maa nazzala Allahu min shay, li ngay wax dara amu ci. In antum illa fi dalalin kabir. Ak sànku bu mag moo nu dal. Soxla ñu gënal gaañ. Waaye ñu ne naan law kunna nasma'u. Xam nga maa ngi wax ak yéen. Ah, maa ngi wax ak yéen. Law kunna nasma'u. Xoolal jamono boo nee law kunna nasma'u, fekk na c'est trop tard. Hey, bu ñu déggoon. Eh, bu ñu déggoon. Maa kunna fi ashaabi sa'iir. Law kunna nasma'u aw na'qilu. Bu ñu déggoon, jëfandikoo sunu xel, ooy ba ñu dugg safara. Yàlla nga naan mos leen mbugal mi ndax tooñu ma leen. Eh, gis nga, alam yaatikum nadirun. Boo déggee way wa ma way ca Sëriñ Ablaye naan labal na kuy jom lu ngir gërëy ba Yàlla addu ci Alxuraan. Xad jaakum Abdoulaye Sëriñ muy waare ngir Mooy alam yaatikum nadir.
seeni maam.
Sëñ Ablaye wax na fu ne Yàlla yónni bàyyi lay. Billahi bu yawmal xiyaame. Limaamu ba mu jàllee, Maam Seydi jàll. Ki yoroon drapeau bi ñu waxoon ko. Kookee laa wax ne dinañ ko laaj nekk Sëñ Ablaye, ndax sa woote maam bi siiwal nga ko? Yéen ñëpp xam ngeen ni siiwal na ko de. Mu ne seral na bàyyi lay ba xol yi leer, leeral na Isa ba way leer, rëyul du
Oh,
kooku américain bi la. Leeral na bàyyi lay ba xol yi leer, leeral na Isa ba xol yi leer. Gis ngeen àdduna bi may wax ak yow ci ba. Dëgg dëgg nag, suñu bëggee xam ban poète, ban waxkat bu mag moo wax, te la mu wax leer na, te la mu wax ku ci nekk boo wiitee xalaat wax ba way ba, di nga defaraat sa toogaay. Gars yi xam ngeen mooy lan. Xalaat naa samay jëf, taxaw ma ju may mujjee, bu yem moo ju ñaaw muy coow, xasaa tax la ñuy. Mais yéen, lu ma naqari, lu ma naqari mooy dañ koy way te duñ ci méditer, ci di kara ci baat. Waaye méditer leen, méditer leen ci waay gaay. Xalaat naa samay jëf, taxaw ma ju may mujjee, bu yem moo ju ñaaw muy coow, xasaa tax la ñuy. Yonent ba nee na ku nekk ci li nga dee lay dekkale. Yub'asul mar'u alaa maa maata alayhi. Ku nekk da nga dee lañ lay dekkale. Xool leen ki dee ci njaalo. Xool leen ki dee ci sàcc. Xool leen ki dee ci yàq der. Xool leen ki dee ci tuumaal nit. Xamoo fan la ci, xamoo fuy mujj. Moo tax mu ne xalaat naa samay jëf, taxaw ma ju may mujjee. Bu yee moo ju ñaaw coow, parce que li wér mooy boo ci deewee ba ñu rocc sa ruu, amul retourné. Ah, gaañ ñi nag, non. Dem rek. Allahu akbar. Te nag lu Bëgg ñun ñëpp ñu bàyyi xel ne xoolal fii dañ fiy jóg, waaye gis nga bu ñu génnee àdduna, kii du tukki bi, bii tukki tukki bu ndaw bi la, tukki bi gudd bi fa la ñu jëm. Tukki ba ak gudd la. Xoolal kon li muy gudd gudd, yow xoolal yóbbul boo fi am lu mu bari bari du doy. Bàyyi xel loolu waay, sa yóbbul lu mu bari bari ci tukki bi du doy. Te nag dafa am li nu tuddee ba nekk da nga jël train arrêt yi, dafa am ay étape yoo war a taxaw. État yi, étape yi benn bokk fekk sa morom, mais état bi tukki ci sa tukki bii fa ngay taxaw ci sa tukki bii mooy étape bi nga jëkk tabax taxaw, mooy bàmmeel. Lëndëm, ñuul, tiitlu, te ñun bàyyiwuñu ci xel. Xoolal boo rombee armée bi sax doo ci médité, te xool leen armée bi la fa nekk ni ñu bare ak borom bi barke ak borom bi xam-xam, waaye kenn yëngu, ñoom ñëpp nga ne tekk, kenn yëngu. Ñun nag ñu ngi rajaxe àdduna bi rek, di tël tëli rek. Te xool moonte sax suufan lay avertir: ya ibnu aadama tamshi ala ardi wa masiruka ala batni. Yaa ngi dox sama suuf di ngem ngembal, waaye sama biir ngay mujj. Biir boobu nag xoolal étape bu njëkk mooy bàmmeel, dafa raglu te lëndëm, moo tax mag ñi daan ci bàyyi xel. Nan way weetoo way weet way weetu bàmmeel namaayu bàmmeel lay lay way weetoo way way weetu bàmmeel. Te nag état boobu dara mënu la fa jariñ ngir Yàlla, dara mënu la fa jariñ libaas lu dul jëf ju rafet. Jëf ju baax ci Chérif Ousseynou doon jëf rek moo la mën a jariñ ci bàmmeel. Waaye sunu mufti ba moo tax mu naan dëgg jëf ju baax mooy lii musal jaam ci bàmmeel ko nanuy farlu ci moome la ñuy man ci. Ndegam jëf ju baax mooy lii musal jaam ci bàmmeel ko, ay waay gaay, nanuy farlu ci moome la ñuy man ci dénkaane kenn, dénkaane kenn, nasihatu ma dénkaane kenn, dénkaane ki nga xam ne ñii dénkaane ñépp moo leen gën li mu dénkaane. Wax leen ma koo xam ne dénkaane Jibril la wàcc nekk sa borom neen yéen da ngeen di weccee loolu ak bale. Wax leen ma ba tax su nu duggee jàkk ba lu ñuy julli ñuy sikkar nga yow tëggul mën ngaa wax lu gën lu la bàyyi. Am de Mu waay waay gaañi, waay gaañi, waay waay waay, nanu defar waa gaañi. Moo tax mu ni tiit naa de. Ki gën ci lu muy dénkaane mooy limaam. Li mu jox lu gën ci lu nit di joxe. Laa ilaha illa Allah. Loola kooku mooy limaam ilmaan yi. Waaw, kooku ñaar de dinaa la ko wax ci la Chérif nekkoon. Limaamu alayhi salaatu wasalaam dundam yëpp ci ñaar la woon: digle ak tere, digle ak tere. Waa léegi moom ba muy diglee ka tere, ña fekke woon jamono ak ña fekke woon Mam Seydi, ña fekke woon Maam Diop, ba ci Baye Seydi Thiaw, ba ci Baye la, xoolal ci ñaar yooyu la ñu nekkoon: digle ak tere. Bu diglee rek gaa yi jël, bu teree ñu bàyyi. Waaye tey ndax ñu ngi ci wala déet? Ah, bu Seydou day, bu Seydou day démb, pour nga xam li may wax, imam bu Seydou démb pour digal bi kii digle ak tere mooy mission. Moom la naan nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abarra fi qawmin laa biku wala naam. Li ma doon métier digle ak tere wala nag axiru zaman li tax ngeen xool ko, li tax ngeen xool ko pour dëggal lii. Moom la naan moo leen sëriñ si raw na leen ci waare muy tere ke di. Gars yi fi ñu tàmbalee moom fa la commencé. Ñoom fi ñu jeexal, xoolal fi ñu jeexal, bàyyi lay ba ñu bëri lii rek la woon. Moo leen sëriñ si raw na leen ci waare mu ni tere ke di. Man fii di jàmbaar, déedéet, bàyyi lay jàmbaar, bàyyi na fi maam Seydi, maam Seydi jël tànkam fekk ko te bàyyi ak njaboot. Muy lan? Digle ka tere. Ah, dégg lu li baax nag mu ne wuutu na baayam àggalay fi amee te nan bindee nañu. Man Seydi lii la teg, fii la teg tànkam. Wuutu na baayam àggalay fi amee te naan bindee nañu. Fii la maam Seydi tegoon tànkam, tere ak digle. La ilaha illa Allah. Léegi nag pour nga comprendre gaañ yi li may wax, keroog ba mu wutee bàyyi ba wax wax ji, damay faral di wax ne Chérif Ousseynou fu mu mus a topp, fu mu mus a topp ci ñi ko miin, sama baay la, sama xarit la. Waaye li wér mooy su ma bindee ci moom dina wér. Depuis ma nekk xale dama ko faawoon di jóge suñu kër di ñëw ñangeen di ko fekk ca pantere ba, pantere bu bari ay objet d'art. Xam nga li ma wax. Bu ñu nekkee ci biti ba ci yàgg ñu génn ci biti, man dana ma neex rek mu ñëw xool ko. Moo tax dafa am loo xam ni daf ma koy fàttali. Waa ji dafa xool yonent bi, di ko xool, di ko xool. Nabi ne, nabi ne waaw, may leen ma, may leen ma, ma tawaati te ñëw. Mu dem tawaati ñu fekk waa ji di jooy. Eh, bi may dem bàyyi ma di jooy, lu xew? Mu ni sang, sang, li waral sama jooy yi dinaa la ko wax. Man dama la sopp, dama la bëgg. De su ma toogee gisuma la, du ma mën a nelaw. Foo ma ñëw, bu ma la gisul sax xool sa kër. Moom la maamu Abdourahmane Sow daan wax bu demaan seeti mam Seydi, ñu bu ñu ñëwee ñu ne ko ana njool, mu ne allah fekkuma fa njool ma, waaye siyaar naa sàkket. Fekkuma ko waaye siyaar naa sàkket. Xoolal pas-pas boobu, cofeel boobu. Waa ji ne yonent bi, man xam naa ne dinaa dee, waaye bu ma deewee, bu ma dee dem àjjana, yow fa ngay nekk ak fa may nekk du doon benn, ndax yow ca yonent yi ngay nekk, man nag xaw ma fan laa dem. Moustapha Dakar yi dafa dóor ca mbagg ma ne ko al mar'u ma'a man ahabba. Dalal nit ku nekk nga soppe yéenay ànd suñu. Lii nag cofeel gi laa amoon ci Chérif.
Damay xëy te xamul lu xew, bàyyi sama bay ci kër gi, dem toog rek di ko xool. Xam ngeen ni da ngeen di wax taaru Yuusuf, waaye Chérif Ousseynou da nga naan jàkk rek mu dugg soxla. Te nag li gën a neex, boo toogee ak moom, amoon na woyofu, amoon na woyofu li ñuy wax classe sociale, xam ko woon mooy noo mën a mel mu jox la sa gëdd ba yow boo woyofoon boo fa jógee da ngay diis. Am na gaañ ba ngara wax yàlla yàlla fay ko def lu baax. Cofeel googu ma topp maag moom ba bu ma amee livre bu ma war a jënd, damay bàyyi sama bàyyi dem, ma ñëw mu def ma ma jënd. Moo tax ma wax leen ni yéen ñëpp xam ngeen bu ma bindee ci moom dina wér. Lii may wax ci moom dëgg la, ndax moom dundam yëpp lan la nu daan fàttali lii fi maamam bàyyi woon, bàyyam ñëw fi teg ci tànkam, maama ñëw teg ci tànkam, bàyyi jéegi ñëw teg ci tànkam, bàyyi laa teg ci tànkam, Serigne Ablaye mu doon dundam, Serigne Ousseynou ñëw jël tànkam teg ca loola, daal di fettali nag. Fu ma toog ma fàttali ne bàyyi xoolal wan leen na mu ko doon waxee. Moom ci moom la ñu dégg discours bu musculé, discours bu musculé moo ko daan wax, parce que daf ma doon fàttali discours bu bàyyam ba mu génnee àdduna, ñëpp taxaw jaaxle, mu ne ku fi ñëwoon ngir sama baay, sama baay dem, waaye ku fi ñëwoon ngir yàlla, yàllaa ngi. Waaye nag sama baay bii rek la waxoon, dafa ne ana marsulun wa ma'murun bi tabliigh, man dañu ma yónni ngir ma jottali, jottali naa. Waaye nag wal amru bi yadillah, mbir yi nekkul ci sama loxo, ci loxo yàlla la ne. Chérif xoolal daan ma fàttali ni daiman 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 munu daan wax na ngeen jaamu yàlla te sellal ko, waay te bu leen bokkaale yàlla, parce que li sama baay doon wax mu jële ci sa maama. Kon yow laa yéen, yow jullit, waaye xaasatan yow laa yéen, yow mi gëm dogalu yàlla, yow laay wax dëgg. Dama bëgg nga xam ku ci nekk ci yéen na xam sa diine ji, sa diine ji xoolal yàlla wërsëgal la. Dama bëgg yow laa yéen nga xam ne mooy ngën ji diine. Moo tax waruñu ko, il faut que ñu téye ndonale diine ji mooy ngën ji diine. Waaye xoolal looy seet diine ji moo la gën a fenn. Xam leen loolu. Kan moo seede li may wax? Kan moo seede li may wax? Ngën ji seede ka seede. Xam ngeen kan mooy ngën ji seede? Seydina Isa. Mais du ngeen seet lu tax maam Seydi bàyyi ñëpp ñëwaat ci àdduna, ñu ne doon ko déglu mission. Xoolal muy wër ñaan ngir ràññee kuréel bi li ci nekk ci ay ngëneel, mu demandé yàlla ne dama bëgg a dellu si. Ngeen def ni maam Seydi rek ñëw, mag ñëpp ñëwaat nañu, waaye xoolal ñaar lañ ci tuddaloo muy Limaamu Seydi. Maam Seydi moom nag la ko jaral mu ñëw, moom moo seede ni sama baay diine mooy ngën ji diine, ndax mooy Muhammadu Rasulullah. Fa innaka al-afdal laa yàgg. Dama bëgg nga xam ne yow yaay yoon gën. Fa innaka al-akmal, yi mat yëpp buñ leen dajee la ci gën a mat yow yaa koy wax. Fa innaka al-ahsan, yi rafet yëpp buñ leen defee, buñ leen tegee ne yii dafa rafet, la ci gën a rafet yow yaa koy wax. Mais pourquoi ngay doye? Pourquoi duñu yitte? Pourquoi ñuy dem aveuglement? Ñun dañu war a roy, mais waruñu roy kenn. Ay ñu war timis. Su fekkee yow mi may déglu gëm nga yàlla, gëm nga ni yàlla yónni bàyyi la, affaire bi leer na. Xam nga la moo ci tax yëf yi amul secret. Jaamu yàlla te sellal ko muy secret. Sax leen ci, sax leen ci, jaamu leen yàlla, sellal leen. Jeunesse bi moo tax ma demandé libaas ñi sol blouson, il est temps ñu taxaw.
Nañu déglu, ñoom ñooy ndono li. Bàyyi leen wax ji ta defar. Man jóg nekk ci li bàyyi lay digle moom mu gën a organiser ay jàng ak i conférence, mais nga organiser ko ba pare te nekkoo ci, ndax am na saa gaa ñi lu way di digle da cay jiitu. Laa ilaha illa Allah. Mbokk yi, man daa gis ngeen tuuma bi bàyyi lay jëkk a teggi, nga xam ne dañ ko tuumal laayeen yi. Xam nga laayeen yi, gars yi dañu leen xool rek naan non, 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 gis nga laayeen yi dañu xër ci seen sëriñ, mais li ñuy wax seen sëriñ waxu ko. Ñoom nag dañ ko bëgg rek. Moo tax ndeysaan ñu naan yonent la, mais ñi posé question bi kenn gënu leen muus. Ak ñoo yeewu, xam nañ li ñu wax de, parce que dañu xam ne ñaar mënul nekk, mënul daje, ñaar mënul daje. Mooy woote bu dul dëgg ànd ak mujizaat mënul nekk, mënul nekk. Mooy koo xam ne da nga waxal Yàlla lu dul dëgg, mënoo mos ba def kéemaan, parce que ñaar yooyu mënul daje. Benn mu doon dëgg kéemaan ci yow, nga xam ngeen ne bàyyi lay def na kéemaan. Man de kéemaan ba ma ci gën a neex, ma ci gën a neex mooy bi mu dugalee loxoom ci suuf génn caabi àjjana, ne bopp du dugg àjjana te Limaamu tijjiwul. Man foofu ma dàqal ci yëf yi. Ay waay gaañ, waaye nañu góorgóorlu laay, waaye nañu góorgóorlu. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Mbokk yi, maa ngi bëgg a tëj nag, ñi war a si kar nag. Jërëjëf soxna bi, jërëjëf. Xanaa li ma wax yëpp ngal rajo, li ma wax yëpp libaas, war naa leen mën a poser question. Waaw, waaw. Xam nga ban question laa leen di poser? Bu Chérif daan poser, lu mbooloo bari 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 bari, Chérif Ousseynou muy dëkk daan wax lii ne gaañ lii maam wax, bay ñu fettali ko, mag ñi ñëw jaar ci, muy tere ko digle, mooy jaamu Yàlla te sellal ko. Li may laaj ndax yéen a ngi ci wala nekku leen ci? Waaw, jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf Laay Muxtaar. Yàlla na Yàlla fay. Amiin yaa rabbi aalamiin. Jërëjëf. Wallaay ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay. Waaye ma ñaanal la. Yàlla na fi yàgg laay. Gars yi, fu ma toll? Mbay Sekk, gaawal, fu ma toll? Wax naa ko waay. Ndax yéen a ngi ci wala déet? Waa léegi seet leen. Yéen jigéen ñi, question baa ngoogu. Mbaa. Ah? Tontu leen waay. Yéen a ngi ci. Non, non, xool leen. Bon, tey, à partir d'aujourd'hui, à partir lu weesu tey, lu weesu tey, jataay bi buñ ci jógee, xoolal, afallahu amma salaf. Man ñaan Yàlla mu baal ma. Li weesu, xoolal, weesu na. Waaye xoolal li ci sama kanam, bu nu génnee ci tànt bi, bu ñu delloo ca kër ga, gaan nanu tabaxaat sunu bopp. Mooy ku am baay fonkal, ku am yaay fonkal. Ah, yéen ñi may wax ne ku ñibbi, fóotal yaay jàmbur, baleel yaay jàmbur, balelal sa yaay, fóotal ko, toggal ko, moo gën. Boo gisee bàyyi jàmbur, jox ko ñaari loxo. Sa baay nga jox ko benn loxo. Te déggoo ndigal ba mu sentir ne yow sa digganteeg moom dafa am limite. Boo koy def génn ci. Ñun su ngeen ñu dee màggal di fóot sunu loxo, la leen war ci seeni waajur defu leen ko, yéen a ngi nax seen bopp. Ñun itam buñ ko yëgee te waxoo leen, waxuñu leen du noonu, ñun itam ñu ngi leen di nax.
Ku dellu fonkal say waajur, waaye ku dellu soo dul woon jaamu Yàlla nga jaamu Yàlla. Ku dellu yéen wujj yi, na ngeen xam ne Yàlla leen boole, Yàlla leen boole, rafetal leen seen diggante yi. Doomu baay yi, rafetal leen seen diggante yi. Dëkkandoo yi, rafetal leen seen diggante yi. Maa ngi wat ci màggu Yàlla. Gis ngeen li baax jant bee ma jaaxal, bu ma ko mën a téye téye ko. Billaahi wallaahi tallaahi, ku rafetalul diggante yi, bis dina ñëw ñu tiim la wala nga tiimaat. Soo tiimee nit war ko jullee, sa xel dina am lu mu la fàttali. Am déet? Kañuy jullee, xoolal, dafa mënul wax rek, waaye mën nga naan ki ka tiim, ay waay bu ma jullee waay. Parce que imaam, nit ku ne ci ñun da nga am droit tànn ku lay sang, tànn ku lay jullee, tekkiwul ne imaam a ko war a def. Te ñi ci gën a yey, xam ngeen mooy ñan? Ki la bëgg. Parce que ki la bëgg bu la ñaanalee moom. Moo tax ki nu tiim, am na ñu ko tiim, waaye mu ngay rëccu. Moom am na lu mu def lu rafetul ba ñu ko tegee ci ku subaa daal di war ko jullee, wala loola day nekk ci dënd ba ngay rëccu, fekk rëccu wees. Waaye yow mi tiim, ki nga tiim am na loo ko defoon te léegi c'est trop tard. Mbokk yi, bu ñu dellu ci kër yi, nañu defar, nañu jaamu Yàlla te ragal ko, nañu set, nañu set, nañu set, nañu set, set ci sa xol, set ci say yaram. Bay Yàlla lenn day dinaa ko wax, waxoon naa ko fi, mbëggeel yëpp li ci gën mooy bëgg sa noon. Waaye bëgg leen seen noon. Ki la defal nga fay devoir la. Koo may ku nekk ak mbaax la rek, waaye mbaax biir mooy bëgg sa noon. Waaye nag pour nga mën a bëgg sa noon, da ngay jaar ci classe yi. Classe bu njëkk bi, bu ma waxoon ku admis, yéen ñëpp da ngeen di yëkkati seen loxo ne admis naa. Ma na ngeen am courage nag. Bu ngeen admis, bu ma leen laajee ngeen ne admis ngeen, na ngeen am courage. Xam nga classe bu njëkk bi mooy ban? Boo bëggee julli, da ngay jàpp. Monsieur le maire, jërëjëf. Wala nga sangu farata. Du benn set boobu, set boobu ca la bokk. Léegi nag boo bëggee dem ci mbooloo yi, sol yére yu rafet comme li waas moo def, xeeñu parfum. Yéen ñëpp nga def wala defu leen ko? Ah, boobu mooy classe bu njëkk bi nga xam ni boo nekkee ci mbooloo mi doo rey nit ñi xet, doo yëkkati sa xel doo dara boo ko daal. Ah, admis ngeen wala admis leen? Ah, admis ngeen, yëkkati leen loxo. Ah, kon première classe bi. Léegi nag ñu dem deuxième classe. Xam ngeen deuxième classe mooy ban? Baax na, baax na. Fu ma toll? Deuxième classe. Moo leen gën a lool. Ba dafa maase, yëpp dafa maase. Waaye nag bàyyi nga la ma entraîné de, sportif laa de. Am na loo xam, ah. Deuxième classe. Li daal mooy nga fexe loxo yi du sàcc, gémmiñ bi du fen, biir bi du def lu lewul, tànk yi du dem fu mu warul dem, bët yi du xool lu ñaaw, nopp yi du déglu lu bon. Yaa ñi ndax at mi noonu wala at mi noonu? Ah, li daal man daal, ah, waaw, léegi ñu wut moyenne, moyenne, moyenne. Léegi dañ def 50%, wala 100% la, waaye ci 50%. Kon nag ñi am ni, ñi am ni ñu dem troisième classe. Ah, ñi am Bari ma de libaas Abdoulaye wax nga dëgg de, wax libaas ñi ne ci yoon. Waaw, maa ngi ñëw. Wax nga dëgg de, ñi yoon ñi ne ci yoon, wax nga dëgg. Waa gars, troisième classe, troisième classe, ñi at mi laa wax, ñi at mi waxatuma ñi at moo la ñi at mi. Troisième classe mooy xol bi ngir tal ci oh xol bi riir ci xol bi yéem jëf bi ci ne yéem jëf. Jërëjëf, yéem jëf. Xam nga yéem jëf mooy def ba pare jël sa bët teg ci maa defal kii maa nangam.
Modou Makhtar, ñu ngi leen ziar lay Saliou lay Modou Makhtar.
Dégg nga wax bu baax, déglu leen bu baax. Ni jàlloon ndax ak ngeen daa ngeen di tekk de rëy yéen jëf ngi sanu def na naa fekk naa fekk xoolal ci xol la ne, ngistal ci xol la ne, rëy ci xol la ne, yéen jëf ci xol la ne. Mu mel ni kenn yëpp moom. Non, nañ ko jéem, moom la ñu laa doon wax ñu ne ci diggante bi. Waaw, kon na xoolal ki at na ñett yi, xam nga fu mu jëm? Tathiru sirri. Xoolal kookee yéeg ni ci pays yàlla yi ba lu neex yàlla rek, moom lu ko neex loolaay neex yàlla, lu ko naqari loolaay naqari yàlla. Kookee nga xam ne moo at nii, xoolal ku mu xool ku jàpp ko yàlla nammeel sa pexe dalay may nga jàkkaarloo ak moom boo cee dee di dem àjjana. Te kookee bu la yàlla dimbale ku mel ni Serigne Ablaye nokkeem day raxas sa say bàkkaar. Wa billahi nga jàkkaarloo moom nokk day génn dana la raxas sa bopp. Fii nag boo amee bi ci ngay mën a yemale ku la sopp ak ku la bañ. Chérif Ousseynou nag nii la meloon ba ràññeewul woon noonam ak soppeem. Dana xam sax noonam, waaye ni muy traité ak yow, man mi ko jege woon laaj leen gaañi da ngay mujjee yëpp ci Chérif Ousseynou. Mbokk yu tedd yi, waxtaan yi bu mu doon waxtaan ñuy xumba ñuy dem di yàq temps yi, dama bëgg ku fi jógee am respect ci sa bopp. Respect ci sa bopp weesoo tul, weesoo tul ngay yedd sa bopp xam yaay kan. Gaa yi Cambérène nañ ko taxaw, nanu setal Cambérène, nanu jaamu yàlla mooy Cambérène, nanu bëggante mooy Cambérène, nanu jox woon moom mag ñi mooy Cambérène, nañu bàyyi xëccoo bi. Lu fi waay di xëccoo ci suuf nga jëm. Nañu xool intérêt diine bi, pas intérêt personnel. Ba day naan Cambérène daarul hijrati, seeni may romb nañ ñeneen, moo di capitalu rëy la la ñooy déggal maam Limaamu Laay
di capitalu.
Cambérène daarul hijrati, seeni may romb nañ ñeneen, moo di capitalu rëy la la ñooy déggal maam Limaamu Laay. Cambérène ñoo dëkkoon Roora Laay Isaa kii doonay maam Limaamu Laay, moo waxoon nañ ko denc ngir wormaal maam Limaamu Laay. Maam ñi ñoo raw nañ seeni maas, seen xolay maam Limaamu Laay, seeni wax méngoog seeni jëf, foofa sunnas Limaamu Laay. Benn kàddu di Cambérène, benn fit moo di Cambérène, mooy cosaan.
Fii ci biir. Waaye jox ma njiin noonu njiin ma dem waaye.